Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Démb ak bërki démb ba léegi maa ngi jot benn vidéo boo xam ni waaye nga ca di wax ci soratu Tiin, wa tiini wa zaytuun wa tuuri siniin wa hadha al baladil amin. Muy saar woo xam ni bii ci saar yi suuf yi la bokk, ci juzu amma yatasaaluun. Suñu boroom tabaraka wa taala wax ci ay wax yu am solo. Waa jooju toog ci mbooloo, nee naay ma ngay firi sooratu Tiin, di ci wax kàddu yu juunu, kàddu yu xamadi, yu ànd ak reewande. Nga xam ni mën nañu wax pornographie, mooy kàddu yu ñaaw wala image yu ñaaw yu nit di yëkkati di ko wax. Waaye dama yaakaaroon ne xanaa moos kenn du àgg ba di ko jëmee waxi suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy réew mi nekkul ci loxo moos nag fii ñu toll ci guddi yi sax a ci raw, ndax am nay jamono loolu soriwul bi fi tubaab yi di nekk, lu bon bon amoon nañu tuuti réglé, waaye réglé amatul léegi, ndax ku fi ne loo wax rekk xaaruloo dara di la ca fekk, même bu ca nit ña jógee àddu, même bu ca nguur doon def lañ koy daj dala koy jaral, parce que comme yàq moo la tax a jóg. Waa ji li mu wax firi ko ci soratu Tiin lépp ay fen la, dara du ci dëgg. Amul benn téere tafsir bu wax jëm ci loolu, amul benn ci téere tafsir yi nag. Moom kay ku xamadi soo demee dañuy def sax lu bon, parce que ñu mel ni dañuy dem ba mujj wala yaasu billah seen xol yi dafay wow. Est-ce que duñu dem ba mujj ñuy jëfandikoo lu bon? Parce que am na nag ku fa mën a àgg. Le suñu borom tabaraka wa taala di wax: wa iza alima min ayatina shay'an ittaxazaha huzuwan ulaika lahum azabun muhin. Di jàpp alquran di ko jëfandikoo ci kaddu yu ñaaw, di ko fowe, istihza. Te soo leen laajoon tey jii dugg ci ruq laaj leen, duñu am lay wu wér. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Boo leen dugaloon ci ruq laaj leen, ñu ne dañuy kaf, waaye loolu xëy na buzz wala lii wala laa wala lale. Te ay nit a ngi leen di topp di leen déglu, waliyaasu billah. Parce que itam Sénégal nit ñi ñoo bëggut a jàng seen diine, nit ñi ñoo amul soxla ci alquran, nit ñi ñoo amul soxla ci luy leer ci seen xel. Dañuy bàyyiliku jël seeni mbir dénk ko koo xam ni kii wala yaasu billaay day jëm safara, wommat leen ñu topp ci ginnaawam, te soo moytul fa lañ jëm. Loolu nag suñu boroom moo ko wax, parce que diiwaan yeeg daayira yeeg gàmmu yeeg yépp fu nit ñi daje léegi, bala ñu faa jógee rek wax fa lu gàkkal diine, wax fa lu xajamal lislaam. Kii xawma ko, miinuma ko, waaye xam naa ku ma miin koo xam ne kii wax na lu gën a garaaw lii waa ji wax. Li mu wax moo gën a garaaw lii waa ji wax. Oustaz Alioune Sall, pour ne pas le citer, maa ko dégg ci benn xisa muy wax di nettali diggante Qaadi ma Jaxata Kala ak Haj Malik rahmatullah alayhima, ab daje bu ñu daje woon. Kee dañu ko wax ne ko Alaaji Malik ku maandu la, nee na mu dem Alaaji Malik jiital ko julli, nee na mu julli fu mu waroon a yelu mu yelu ko, fu mu waroon a tari ci kaw ma wax ko mu leer, Mu tari ko ca suuf, fu mu waroon a tari ca suuf mu tari ko ca kaw. Nee na Alaaji Malik continuer ak moom julli ga. Nee na ba muy julli, nee na ba muy ba après ñuy dem ba ñibbi jot, nee na mu koy gunge. Après mu laaj ko: "Lu tax nga noppi ci, li tax nga noppi ci lii ma def?" Nee na mu ne ko: "Dama laa rawul." Xoolal yi wax yu woyof, yi wax yu ñàkk maanaa, yi wax yu ñàkk cëslaay, mën a génne ci gémmiñu ku ñépp di déglu. Alioune Sall, Sénégal yépp koy déglu, àddina yépp koy déglu, te waxam ji mu wax, ña ko dégg mën nañ ko jox importance, jox ko valeur, te dara amu ci importance, dara amu ci valeur. Xissa la boo xam ne bii dafa tilimal deru ñi mu tudd. Tudd na Xaadima Jaxate, tudd Alaaji Malik, ñoom ñaar ñëpp daf leen a xas, daf leen a xas ci lu wér. Xaadima Jaxate mooy ku réew, koo xam ne kii ku xamadi di foowee julli. Loolu la wax ci Xaadima Jaxate moom Alioune Sall. Li may wax nag, dem leen ngeen déglu ko, ndax Xaadima Jaxate ñëw fu ñu war a taree ca kaw muy tari ci suuf, mooy mi ngi fowe julli, mi ngi fowe julli, di ko defe nu ko Yàlla santaanewul, nu ko yonentam jàngaleewul. Kon xaadi day xas ak ndof ak reewande, xamadi. Loolu ku xamadi te dof te reewande rekk yaa koy def. Tey waxtu julli jot ngay tari ca kaw te waroon a tari. Kon loolu la Alioune Sall wax, ni plus ni moins, duma ko sosal nag. La même chose la wax ci Alaaji Malik: ñàkk fayda, ñàkkal sa bopp fayda, am ñàkk baat, ñàkk fulla, ba nit di la jiite di yàq alxuraan nga ba ko ca. Te yow loolu sartuñu ci mu raw laak mu ñàkk laa raw. Sa doom ji nga jur bokk ak moom kër gi, soo jàngee ca kaw dalaa wër ne la subhanallah. Su fekkee ne dangaa war a biral, soo wëree bi tari ca kaw it tari ci suuf, sa doom daf laa war a wax subhanallah. Su fa sa doom nekkul, sa jabar bi nekk sa ginnaaw dafa war a tàpp tàpp nii wala mu fettasu la pour nga xam ni li ngay def du noonu. Kooku Yàlla amulu ko kenn, koo raw ak koo rawul. Lii ci gémmiñu Alioune Sall la génne, te dara luy lislaam, luy taarub lislaam nekkul ci wax jooju dara. Kon ku mel nii nga xëy na dëgg la mi ngi commencé siiw ndax ma nga toog ca mbooloo ñu koy déglu, yemul ak Alioune Sall ci diine ji. Te lee waajee di def bokkul ak ponkub diine boo xam ne danga koy màbb, ngay màbb ponku diine ci lan? Waxee sa bakkan, toog nit ñi di la déglu, miis nga ay waxi mboosóor yooyu baaxul. Te bés bu ne ñu dénoncé fi lu mel noonu, ay nit naan day jàngale noonu, kenn du ko jàngalee ci diine. Su ngeen bëggee gis ñiy jàngale li may wax, tàppe leen ko ci internet bi, ci YouTube bi. Su ngeen fa demee da ngeen fa gis ay nit ñuy jàngale diine. Duñu ree, duñu kaf, duñu wax waxi mboosóor, duñu nekk di théâtre, duñu nekk di nettali sama maam ba mu ko sama bàjjan mu saw ca kaw lal ba xolli gerte gi. Déedéet, lépp ci teggin ak yar lañ koy teg, parce que l'islam moom noonu lañ koy jàngalee. Leneen nag lu mu mën a doon mën nañ koo jàngalee neneen, waaye l'islam moom ci teggin lañ koy jàngalee, ci yiw, ci njekk, ci kàddu yu rafet yu yiw. Boo demee ci téere fiq yi, mag ñi ko fi doon jàngale fii ci réew mi xam nañu lan mooy awray góor ak awray jigéen. Duñ ko tudd mukk ci àddina. Bañ nañ ko ba sa kanam nga raxas sa kanam, soo raxasee sa kanam, te waxul kanam gii may wax, waaye am na lu tax muy wax. Yow mi koy jàng da nga xam li muy wax lu mu doon, da nga xam li muy wax lu mu doon, nga raxas sa ginnaaw, yooyu yëpp da ko. Te pourtant yiw ak njekk dong lañ ci jublu. Ku ma ne loolu kat la ma wax waa ji barki démb, ma ne ko waaw, moom bu fekkee ne yow da nga ne diine amul kersa, amul kersa, léegi yow bu nit ñëwee ci kër gi di seet sa baay mu nekk ci wanag wi, ndax danga naan ko ma nga ca biir di def nangam? Ah, c'est aussi simple que ça, c'est aussi simple que ça, c'est aussi simple que ça. Ku la wax ne la yow, ku la laaj nan nga def ba juddu rek, question boobu ku la ko posé sa àddina tukki. Te ni nga def ba juddu, fi nga jaar ba juddu, Ñëpp xam nañ ko, dañ koo bokk ñun ñëpp rek, moo tax mettiwul. Waaye ku ne xam na ne loolu kenn du ko waxtaane, yooyu kenn du ko tudd, kenn du ko tudd. Yooyu dañ ko war a laf ne di dund leneen loo xam ne lii moo ëpp njëriñ ci nit ñi. Bu ko defee, bokk yi, mbir maa ngi noonu. Réew mi moom dañuy dénoncer rek, waaye yii ñi ko war a faj ñoru leen. Ñi ci war a taxaw wax ci wax joo xam ne jii tey mooy ëpp valeur suñu kàddu yi, ña nga ne patt noppi. La leen ñor xam ngeen ko. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.